Yéen bu baax a baax a baax, yéen ñi ñuy topp ci page Senebel, xam naa ne namoon ngeen ñu lool, waaye Ngéwél Central, émission bu mag bi day ñëw. Ndaanaan ndaanaan li léegi mu ñëw, Ajaratu Kiné Lam Mame Bamba, technicien ba nga koy xool, ñu jël leen ko, indil leen ko. Senebel daa ñëwaat ci Ngéwél Central New Look. Fi ñu toll nii Skype la. Yéen ñi nga xam ne yéen a ñu soxla, da ngeen ñuy mën a am Skype, ñu pelloog yéen, jàkkaarloog yéen. Te chaque samedi buñ ko mënee, dinañ leen jëlee li ndaanaan lu mag Sénégal, indil leen ko, ñu war a mën a pelloog moom ci Ngéwél Central. Xanaa dina leen neex. Ñun daal kontaan nañ ci yéen, topp ngeen ñuy topp ak bëgg ngeen bëgg Ngéwél Central. Namoon naa leen nag lool, te ci kanam tuuti dinañ pelloo bu baax a baax a baax, waxtaan, wax lu ama am solo. Te ngeen xaar ñu léegi, ñu nag suñu yaay Ajaratu Kiné Lam Mame Bamba, ñu waxtaan ak moom bu baax a baax a baax, ndax nag ku am njariñ la ci société bi. Kontaan bu baax a baax a baax ci yéen. Yaay booy, ñoo ngi lay dégg, maa ngi lay ziar bu baax a baax.
Yal na Yàlla nangu ziar. Yal na Yàlla nangu ziar.
Lam.
Maa ngi nuyu waa Belgique yëpp.
Maa ngi nuyu waa Belgique yëpp.
Di nuyu waa Europe yëpp nag.
Waa Europe yëpp nag.
Di leen sargal bu baax, di leen balu àq, di leen ñaanal.
Àq, di leen ñaanal.
Tubaarkàlla, shaw Ramadan bi ñu jógee.
Shaw Ramadan bi ñu jógee.
Yàlla teggil ma mbas mi ci suñu kaw.
Teggil na mbas mi ci suñu kaw.
Maa ngi nuyu fépp fu sénégalais nekk.
Fépp fu sénégalais nekk.
Ak africain.
Ak africain.
Di nuyu waa réew mi yëpp, di nuyu waa Belgique, sama xarit yooyu, Ajatu Maam Ndiaye nga foofu.
Ajatu Maam Ndiaye nga foofu.
Ndey Abi Jaw mu baax ma.
Ndey Abi Jaw mu baax ma.
Ñoom Alaaji Ndiaye maam Kiwi.
Alaaji Ndiaye maam Kiwi.
Ma doom Kuré Caam ngi foofu.
Kuré Caam.
Wax dëgg Yàlla.
Wax dëgg Yàlla.
Njaboot yëpp a ngi fi. Di nuyu ñëpp daal.
Di nuyu ñëpp daal.
Di leen sargal daal ci at mu bees bi, di ñaan daal Yàlla fekk
At mu bees bi, di ñaan Yàlla fekk
ci barke yonent bi, ñëpp ak di la nuyu bu baax na yow Mor.
Di la nuyu bu baax na yow Mor.
Jërëjëf yaay booy, jërëjëf yaay booy. Ndax xam naa ne comme ni ko ni ñëpp di waxee rek, bu fekkente ne Pape Cheikh Diallo moom
Waaye yow moom yaay sama Pape Cheikh. Waaye yow moom yaay sama Pape Cheikh Diallo.
Yaay Diaspora bi.
sama Pape Cheikh Diallo. Ci lool sama mbégte tam. Lool sama mbégte tam. Ma kontaan ci lool.
Jërëjëf.
Ànd ci bare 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 bare. Di nuyu sama fans yooyu fa nekk yëpp yëpp. Ak mboolem sama xarit yi fa nekk, ndax Europe mu fief la. Suñuy fan ñoo fa nekk. Yàlla Europe yëpp, Italie, Allemagne, tubaarkalla macha Allah, Sweden ba Norvège, ñëpp samay xarit, ñëpp samay xarit. Nuyu aji daal, aji bu baax mi, sama baax mi, sama Norvège, waa Europe yëpp, waa Europe yëpp dinaa leen waaw.
Jërëjëf yaay. Yaay, ginnaaw buñ la nuyoo, ziar la, jox la sa wàccuwaay. Yow Covid bi moom ak jamono bi, yow Europe sax buñ ne diaspora bi moom, diaspora bi moom sa diaspora la, ndax am na sax ñu ma woowee ba États-Unis di ñu jox ay yóbbante ci yow, nañu comme que Kiné Lam ngeen di dalal moom Sénégal ko moom, waaye diaspora bi dafay am wàllu yaatoo yaatu.
Waaw, diaspora bi sama lépp la, bi sama lépp la.
Soo demee Amérique, sama diggante waa diaspora bi, su ma demee Amérique danga naan man Amérique laa dëkk.
Amérique laa dëkk.
Dëkk pays 52 états yi fa nekk yëpp samay xarit fa nekk.
Yëpp samay xarit fa nekk.
Tubaarkàlla macha Allah.
Tubaarkàlla macha Allah.
Fu ma ci nekk rek.
Fu ma ci nekk rek.
Ma ci nekk rek ñoo ni samay xarit
Ma rek ñoo ni samay xarit.
Loolu moom dëgg la. Waaye yaay, fi jamono toll ak Covid bi ci Sénégal ak diaspora bi, yow artiste nga, ñëpp a ngi lay déglu. Lan nga ñu mën a wax ci message de sensibilisation ak Sénégal yi nekk ci bitim réew? Nga xam ne yow moom sa ñoom ñoo see genn wàll.
Waa Covid 19 bi de, yaakaar naa ne ñëpp la laal.
Yaakaar naa ne ñëpp la laal.
Ba pare touché artistes yi bu baax a baax.
Touché artistes yi bu baax a baax.
Fekk na artistes yi am seen tukki yu ñuy def, am ñoo xam dañoo am seen i contrat, lépp leen gelé.
am ñoo xam Contrat, lépp leen gelé.
Covid 19 mi, defe naa ni avion moom bu yéegul wàccul.
Avion moom bu yéegul wàccul.
Nekk confiné wu, toog sa biir kër, doo demuloo fenn. Maa ngi bu baax a baax nag sama doom bu jigéen mi ngi Paris, Ndey Caam, ak sama doom, di nuyu Abdoulahad Diop, macha Allah, di nuyu bu baax Ahmed Sambaxe ci Rotterdam, di nuyu sama yëpp, di nuyu sama doom ji bokk, waaw, ñoo ma defal teraanga ju rëy ji, Abdoulahad Diop ak Ahmed Sambaxe. Di nuyu nag Abdoulahad personnellement, sama doom jooju nga xam ne bàyyiwuma ba ci ku julli gi ak lépp, bàyyiwu musu fenn, Yàlla bu ko Yàlla bàyyi. Ah kàlla macha Allah, Covid 19 moom ñëpp la laal, waxuma la ak kenn bougé, kenn dematul fenn, ñëpp ngi confiné wu toog ci biir kër yi. Moom mbas mi moom li muy bañ, xanaa ñun la gën a bañ, ndax boo bëggee jël âge ya, tubaarkàlla, yéen sax yéen dégg naa ñeen amu leen problème, waaye ñun duñu dem fenn. Man sama kaw lan laay yéeg tëdd ndax ragal. Ñu raxas say loxo ba mu set.
Di raxas sa entourage ba mu set, téye xale yi, xale yi. Ah, barkalla, Sénégal na xam nga confiné wu bi sax yombul, ndax boo xam ni population boo xam ni ñi seen loxo jotu seen gannaaw mu dafay metti. Te tamit ñun sunu yéen a doon seen nu ndimbal, yéen waa diaspora, yéenay ndimbalu Sénégal, ndax li ngeen di dugal ci ay milliards ci Sénégal kenn du kon yéen koom-koomu Sénégal, yéen a bokk ci ñi ko yokk. Kër goo dem bu fa immigré nekkee, kër gu amul problème. Kër gu am immigré rek amoo problème. Kër gu am koo xamante ne bi ci diaspora bi nga bokk, amuloo problème. Waaye xam nga ni bu nu li yéen bu ngeen liggéeyiwul, demu leen dikku leen Sénégal, ñoom ñoo koy jëkk a yëg. Seen famille yëpp a ngi Sénégal, te famille bi ci boppam yéen a yore waa famille yi, yéen diaspora bi yéen a yor famille yi nekk Sénégal. Kon yéen lu leen laal, lu nu laal laal na leen. Am na ñoo xam ne dina ñëwoon Sénégal mënagunoo dellu, am na ñoo xam ne sax seen kayit ngi bëgg a jeex te mënagunoo dellu. Waaye Yàlla am na saafara, Yàlla na nu saafaraal lépp, yóbbu ubbeeku lépp tekkeeku nu. Ñun li attanuñu attanuñu ko ñun
Attanuñu ko ñun dañ ko ñun dañ ko attanu.
Yaay, bu dee yaa ngi may dégg, bu dee yaa ngi may dégg, puusal sa caméra tuuti rek nga xaw a arrière, parce que technicien bi nee na gisuma la bu baax. Waaw.
Kon yaa ngi may gis?
Waaw, nga arrière tuuti rek. Baax na, baax na, waaw, baax na.
Waaw.
Baax na, baax na, yaay.
Nga xam ni kenn liggéeyul Sénégal tam, ñëpp a ngi toog confiné wu. Ah, ñi ciy liggéey bariwunu, transport ba taxaw, lépp a taxaw Sénégal, lépp a taxaw, adduna bi yëpp moo taxaw, le monde entier moo taxaw. Parce que comme bu ñëpp kenn liggéeyul, Amérique waxaale wuñu ko, doom ya fa nekk kenn liggéeyul. Sama rakk ma bokkal ay bàyyi mu nga fa day lam, kenn deful dara daal, ñëpp toog. Maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, di nuyu. Waaw, woy wu am maanaa la, woy wu riche la. Naaw sant Yàlla rek, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sant Sëriñ Tuubaa sama sëriñ, ñaanal sama borom kër bi nekk barzaq, Yàlla yokk ay leeram, daje ndimbalal sunu boroom baax a baax ci am kër. Moom mooy kenu mbaar, bu jógee ci mbaar, mbaar ma rës, Yàlla boo gaaw a sa ngéem booy ni ko fajar fekk na la jóg, la la yóbbu jafe lool. Booy dem ngay lang ak xelu, boo yeggee di wetti sa ñàkk lu ca rot nga yor ko sa njaboot, takk sa biir di xiif ak mar ngir sa. Kon borom kër mooy kenu mbaar, bu jógee ci mbaar rek mbaar mi rës na. Ñun de sunu mbaar rës na, ñun doom, ñun sunu mbaar rës na. Waaw, keroog ba ma ndeysaan. Amin, amin. Loolu dama nekk moom. Sëy moom dafa metti, as gor rek moo koy def baax te nangoo sëy. Moom mooy sëy, ndax sëy dafa nekk pour le pire et le malheur. Da Yàlla mayee sa borom kër nga nekk ak moom di sëy ak moom, na ngeen ko yéen ñaar ñëpp di defante lu baax, waxante lu baax, dikk ci góor ki nag ak ku jigéen. De ku góor ki, il faut nga muñal sa jabar bu baax a baax a baax a baax, am respect ci moom, sutura. Bu dee ku jigéen ki, da ngaa war a respecter sa jëkkër, ndax sëy amul condition, benn sëy amul condition. Loo sa jëkkër def sant nga def ko, lum la tere nga bàyyi. Ndax ah, tubaarkalla, macha Allah, bu ëllëgee bu njaboot gi màggee, ah, man laa jàppale, ah, nga am fa àddina, am ci àllaaxira. Sëy da nga ciy ñaan Yàlla tedd ci àddina, bu yemal xiyaama Yàlla yeex nga tedd ci. Man de sama borom kër bi bu baax bi ma amoon, mi ngi ci barzaq, waaye jéppante wuñu, jéppi ko, jéppiwuma ba ni mu génn àddina. Sama doom yaa ngi foofu ci France, njabootam yépp sax ñi ngi France, ñenn ñi ngi France, ñi ci des ñi ngi foofu Belgique, am na ci ñoo xam ñi ngi Espagne. Waaw, kon nag ñun sant Yàlla rek nag, julli ci yonent bi, sant Sëriñ Tuubaa bu wér. Ah, di ñaan nag Yàlla defal sutura ñëpp, may ndam ñëpp. Képp ko am borom kër daal, Yàlla na la Yàlla defal sutura, bàyyi la ak sa borom kër. Yow it nga góorgóorlu ci bu baax. Jëkkër daal du moroom, jëkkër kenn du ko def sëy du bis bu Yàlla sàkk nga ne naa ko sumi dem feneen. Feneen foo dem tamit le pire nga fa jëkk a fekk rek. Kon fu nga nekk rek boo yeboo góorgóorlu, fekkente ni sëy bi da nga ko xooloon ba mu doy la, nga ki ngay sëyal nga xool ko ba mu doy la, ngeen bëggante di sëy, toog fa benn yoon. Feneen foo dem tamit boo sàgganul loo gën a naqari nga fay am, Léeg-léeg it wax dëgg Yàlla nga jóge ci sëy, dajeeg sëy boo xamante ne bi mooy gën sëy ba nga jóge woon. Loolu lépp ça dépend ci jëkkër yi nga xam ne noo yoree jigéen ñi. Jigéen daal boo yoree, da nga koy suturaal, da nga koy yërëm, da nga koy jàppale. Loolu daal mooy sëy.
Amaat nañ it loo xam ne war nañ cee waxtaan ak yow, muy les femmes de la diaspora. Diaspora bi ak jigéen ñi ni méttee ci ñoom, nga choisir ko woy ko. Man le 8 mars rek moom laa ubbee woon sa son, te bi ma la waxee sax di la ci gërëm, bi ma la ko waxee ne la sa son laa ubbee, da nga ne ma am nga ci droit, defal.
Waaw, am nga ci droit de. Les femmes de la naa ko ni ko dem naa ba France, ba Italie, Belgique, Allemagne, ñëw ba Sweden, ba Amérique. Foo ci dem ak Espagne, Allemagne, Italie, ay jàmbaari jigéen rek nga fay fekk. Sama xarit yi ay jàmbaar lan. Boo ñëwee France, ku mel ni Maama Maroon, Ajatu Xadi Cubb mu baax mi ngi fi am jom di liggéey. Nga ñëw foofu fekk fa ñoom maam Kewe, fekk fa ñoom maam Njaay, jàmbaar yi fàkk tëdd yu am jom yooyu, ak ami jaw ñu baax ñooñu, ak waa Belgique ay jigéen ñu am jom ñu nangoo liggéey ñoo fi nekk. Soo demee Sweden, jigéen ña fa nekk noonu la ñu mel. Nga dem Norvège fekk fa ñoom aji daado ñu am jom ñooñu, ak ñoom jooja Saar, nga fekk leen ci jom. Nga dem Amérique nag, nga ñëw Italie, tubaarkàlla macha Allah, sama rakk yëpp ñu ngi Italie, fekk fa samay doom ñoom Yaasin Caam, macha Allah, ñoom Adja Jaxu Sow foofu daal. Nga ñëw Amérique nag fekk fa ay jàmbaari liggéeykat, ñoom Koura Sarr, Khady Sall, tubaarkàlla, Ami Njaay Bota sama waaj. Mais danga naan les femmes de la diaspora daal ci gàttal.
Ku ci mel ne Kiné Mar Africa.
Ah waaw, borom Africa.
New York.
Ak Ndey Jóobe Jóob, Kiné Mar, Ndey Jóobe Jóob borom Africa. Kiné Mar mooy borom Africa. Man duma dem Amérique. Ak ñoom Ndey Tuuti Sekk, yaa ngi wax ñu baax ñaangoogu. Yow Amérique boo fa nekkee nga xam ne ñoo bari jom.
Fatou Mar mi ngi lay ziar bu baax.
Ñoom asutre, ñoom asutre ñu baax ñeeg seeni jëkkër, ñoom Wulimata Dieng, Ndey Laam sama rak, ñoo bokk ndey ak baay, macha Allah. Nga dem, boo demee Atlanta noonu la mel. Soo demee Washington DC fekk fa tubarkalla macha Allah Ndeya Suwaat, fekk fa Xadimu Ndaw Sekk, macha Allah. Dëkk foo dem rek ci 52 états yi, tubarkalla. Boo demee New Jersey fekk fa Ayna Diop. Soo nekkee maanaam daal 52 états yëpp xam naa leen fu ci ne. Waaw, nga dem naa ba Seattle, macha Allah. Boo demee Alaska, nga xam ne digganteem ak New York am na 9 heures de vol la, moo gën a gudd diggante Dakar New York. Nga fekk fa Ami Njaay Bota, Ami Njaay Bota sama waa ji di gën fat sam Amérique daal. Dama lay xamal daal la femme de la ñi boo ko bëggee li résumé daal ne diaspora bi, ku ñàkk jom fanaanu ci jigéen, ku ñàkk jom ci góor, góor ak ñëpp a ngi daw. Te kan ngeen di dawal? Waa Sénégal. Lu ngeen liggéey waa Sénégal ci yóbbu, yéenay joxe dépense ci kër yi, yéenay fay courant, yéenay fay ndox, yéenay dimbali seen waajur yi. Lu ngeen am rek yónnee ngeen ko Sénégal. Moo tax maa ngi leen di ñaan yal na Yàlla guddal seen fan. Li nga xam moo tegu ci àdduna bi, Yàlla na teggee ko àdduna bi, yàlla na teg diaspora ba, ndax ñun yéenay suñuy xol, yéenay suñuy xel. Ci yéen la ñuy ñëw, yéen bu ñuy joué si, ci yéen la ñuy joué si. Bu fekkente ne dañu koy si xew, ci yéen la ñuy ñëw. Foo man di dem rek ci diaspora bi la ñuy dem. Kon diaspora bi amee nañ leen jukkal lu mat sëkk. Man de dégg nga ci Covid 19 maa ngi leen di woye na di leen bàkk, di leen kañ. Yéen a yeyoo lu ne rek, macha Allah. Di nuyu Alaaji Njaay baax a baax, bu doomi Njaay Kumba Roos, di ko jaayal rek ju baax ji fi jóge dem Njaay Iba Njaay, di ko jaay wéy. Wax dëgg Yàlla moom ñoom ñi ngi nekk foofu Belgique di samay baax.
Mami Njaay di ko baax.
Mami Njaay di ko baax, moom amul jabar ju bon, surtout maa kiwee mu baax moom nga xam ne moom laay dalal.
Belgique daal say xarit daf nekk. Waaye yaay, kañ ngay ñëw Belgique bu Covid bi jeexee? Kañ ngay ñëw Belgique bu Covid bi jeexee?
Waa xam nga nag jamono yi passé yëpp sama borom kër mi ngi feebar depuis 8 ans, lu mat 3 ans xaw ma 4 ans bi génnuma Sénégal, parce que boobu sama jëkkër mi ngi commencé feebar bi, mi ngi koy commencé sonal, te am woon droit pour génn bañ a nekk ci wetam. Comme may ma ma toog ci wetam, Suñu borom def li ko neex. Ma sant borom bi, xam ne xëy na Yàlla moo ma ko joxoon, moo ko gën a bëgg, moo ma ko gën, moo ko yóbbu. Ah, ñaanal fa mu ne, Yàlla na dàq fi mu ne, te xam naa ne fa mu ne moo dàq fi mu ne, ndax faris la woon, di nitu va, di nit koo xamante ni bii defe naa bari xam nañ ko, ñu bari xam nañ ko am, ndax fu ma mas di dem ci diaspora bi ñoo ànd. Koy ñaanal suuf oyof ci kawam, di ko xalaat, ah, di ñaan rek. Ah, xam naa ne moom du ma jëppi illaa yóbbal xiyaam rek. Waaw, Yàlla dimbali ma rek tamit. Ma xool boo déggee ma def option ni man dootuma sëyaat, xam naa li tax ma wax ko, parce que ko sama yaram attanu ko, sama ngor ma ko, sama dara mayu, sama xol encaissé wu ma ci kenn ku dul moom. Bi mu demee ba nekk ni lekk naan, sama njaboot gi ñu ngi góorgóorlu, ñu ngi foofu di la dégg, di ma dégg, ñu ngi jàppale, xiifuma, maruma, raflewuma, aw ma benn problème. Kon gisuma jaralati keneen ma di sono wala ngay say doom di la mere wala dara. Moo tax ma jël option ci loolu, mais ñaan Yàlla rek.
Loolu doguma la sax, am nga ci benn extrait boo def. Man souvent su fekkente ne nit ñi dañoo am problème mënut a ñàkk, ndax ku am bànneex di nga am ay jafe-jafe des fois ci sëy. Extrait boobu laay dagg rek envoyé ko, mooy bi nga defoon ak Ismaïla RTS ci dañ kumpa, parce que nee naa nag Bokk nga ci ñi nga xam ne nag da ngeen a war a ubbi ay école wala ngeen ubbi ay salle yoo xam ne da ngeen fay jàngal xale yi nouvelle génération bii nu ñu war a sëyee.
Ndeysaan.
Référence nga ci loolu de.
Ndeysaan, wallaay wallaay, loolu moom am na moom, macha Allah. Ndax sëy moom, li ma ko waxee woon keroog rek ci dañ kumpa, jooy la naa keroog ñu baree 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 bare, jooy naa. Bi ma jooyee, man heure ma jooyee Sénégal yëpp ay jooy, ñëpp dama leen di, ndax affinité bi ma amoon ak Padogo. Padogo dafa nekk sama lépp, sama lépp nag, mu téyel ma sama lépp, ma ko jox rek delloo na ma lu ko raw. Kon extrait boobu looloo moo tax mu amoon am solo. Keroog bi mu nelawee, télévision yëpp ñëpp ko tegaat. Yëguma ko sax ndax booba ñun ñu ngi ci dëj bi, taluñu dara. Man mënuma fay Sénégal ki ma dëkk nag, mosuma fay kenn fii ma dëkk nii Sénégal, mënuma fay kenn, du géwal, du xarit, samay géer ak samay xarit. Keroog bu nelawee lu nu deful am mënuma fay kenn daal. Damay bu ma boo limee sax da ngay juum wala nga fàtte. Tax maa ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp daal.
Son bii nii li tax nga woy ko, li nga ci woy moo jaaxal ñu bari, ndax dañ ma koy laaj souvent, ndax man dama lay faral di topp, dañ ne ma laajal ñu ko li tax mu woy su ma sañoon dinaa dem wuti indi ci kër gi.
Waaw, loolu njaboot gu ndaw, njaboot gi ñoo tax ma woyoon ko, les étudiants léeg-léeg dégg nga mu naan su ma xamoon fan laak fu mu kon ma dem fa, su ma xamoon fan laak fu mu kon ma wuti ko, kon ma xëy fa, kon ma dem fa, du ma naajati, du ma biddanti. Mooy diaspora bi rek ba léegi, ndax bu ma war naa dem wuti indi, ndax màgget ngeen ku jàng am diplôme yi nga xam ne danga ko am ba mu doy, am lijaasa yu kawe, boo Yàlla daf lay jox place bu kawe bi nga mérité, toog fa di liggéey pour mën a dimbali njaboot gi. Ay neexul nga jàng tam yor sa diplôme am te amuloo liggéey, parce que liggéey du ko nekk moo koy am. Dëgg la nag, ñu ngi def ci emploi bi lu nekk, gouvernement bi ñu ngi sonn bu baax ci, parce que jàng néew na nga jàng aussi te am ñi jàng moom ñu ngi leen di jàppale pour ñu am ay seen place, parce que ñoom ñooy relever ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon, parce que liggéey bu ne day am retraite. Loo gis am na retraite, loo gis ci àdduna rek am na retraite. Te ñaan Yàlla boo retraité ñeneen ñooy ñëw ram. Amoon chance, étudiants yi bëgg lool lool lool. Maa ngi ko def en 1995, ko defee, maa ngi ko defee France googu laa ko defe woon, ci benn studio bu tudd Plus 30, foofu laa ko woon ak Habib ay sama waa ji dem, di ko ñaan yal na ko Yàlla yërëm, ko Yàlla sotti ko ay leer. Jaale tam ci biiru mbub sama xarit, ñëpp xam nañ waa diaspora ndey sekk signature mu baax mi nga xam moom dafa nelaw ba ki démb nelaw, doomam bu jigéen tam moo doon nangu njaal yi di def lépp, ci jour la rawante ak yaay, ñu koy jaale bu baax. Loolu metti na lool,
Mooy wax baaxul, gaaw a wax baaxul. Texte yi moom, wax dëgg Yàlla, ñun li ñu ci gën a neex ci say woy mooy texte yi fi nga koy teg. Gaaw a wax baaxul, ndax ci jamono bii nii sax la rawe de, wala?
Waaw, dañ ne wat wax baaxul. Bu ko wen xajitu ci bu sama xarit boo xam ne mi ngi noonu France. Wax baaxul, gaaw a wax baaxul. Nit bu waxee, xaar ko ba mu jëf nga gëm. Nit mën ngaa wax loo mënul, waaye doo def loo mënul. Te nit bu waxee, da ngay xaar mu jëf, nga xool li mu wax ak li mu jëf, ndax ñoom ñaar ñoo nekk égalité, nga soog koo gëm. Nit mën naa wax loo xam ne li muy wax yëpp gëmu ko, du ci def dara. Moo tax ñu ne gaaw wax baaxul. Nit nag bu waxee, toogal xaar ko ba mu jëf nga gëm ko, nga soog koo. Waaw, loolu mooy wax. Waaw, wax li mu ba boo waxee ba pare, nit ñi nañ toog di la déglu ba xam yow sa wax bi fan nga ko. Soo waxee ba pare nag, li ngay wax na nga ko jëfee. Waaw, soo ne man damaa dinaa def nangam, ah, da nga ko fexe ba def ko. Soo diggee nit dara, da nga fexe ba respecté li mu wax, li nga wax. Loolu mooy wax baaxul, gaaw a wax baaxul. Nit nag bu waxaar ko nit ba mu jëf rek nga soog koo gëm.
Loolu am na solo, yaay. Beneen bi ci des mooy dañ ne toujours, souvent dañ naan boo bàkkee yow da ngaa war a bokk ñi nga xam ne dañuy ubbi école fii ci Sénégal, di jàngal nit ñi fiñ bokk, xam fiñ bokk. Ndax dafa am sa benn xarit nga woy ko, mu nekk ba diwaanu Amérique, muy Ajaratu Koura Sarr. Nga woy ko woy woo xam ne yaay fi nga commencé woy wi. Waaw.
Nangoo liggéey boole ca am jom.
Léegi wax ko fi mu bokk nag léegi.
Waaw, loolu ko dal.
Yaay, ban temps ngay jël pour faram fàcce mbokk gi? Parce que ñaare koo woy rek mu yëngu, danañ xam fi mu bokkee. Te man ndax wax dëgg Yàlla, am na ci nit ñoo xam ne ci yow laa xamee fi ñu bokk ak nañ lañ bokkee ak diw ak diw ak diw, ku ci mel ne Ajaratu Aminata Sourang mu Alaaji Djily Mbaye.
Da baax Koura Sarr baax lool ci man, di ma taral taranga ju rëy, di ma may wurus rafet, ma may gu rëy gu ma ñemewu la wax ci sama kon Koura Sarr ñun mënuñu ko fay. Nit daal boo ko xamoon sax nga xam jigéen ju nangoo liggéey la. Mi ngi Atlanta, macha Allah, yore fa asalon Allah, kenn yabu ko Atlanta sax. Nekk jigéen ña fa nekk ñëpp a am jom, ñoom jaal seen barkalla, macha Allah, ñoom Ami Gueye. Ah, waaye Koura Sarr moo ko woy, ma defal ma teraanga ju rëy joo xam ne ci Atlanta. Ah, teraanga yi nag ak ñoom Ayda Thiam ña nekk foofu bi Amérique. Moo tax woy dafa am solo. Woy mu fexeen champ laudatif, champ laudatif baax di nga naan daan tax yow nga xamante ak koo di nga woy nit nga xëy ñu lay woo, mais ki ne laam diw bi nga doon woy, est-ce que xam nga lan laa bokk ak moom? Mu ne ma jox ma numéro, ma jox ko numéro, mu woo kooku ba ay amitié yu dul jeex ak lu ne mën caa jóg. Waaw.
Rek nga ko yaay. Beneen bi ci des mooy xanaa yóbbante bi yow am nga fi ñaari yóbbante de. Beneen bi kii Victorine Sawa la tudd, Sénégal, mooy vice président Sénégal, yéen a bokk koñ parcelle. Nee na mi ngi lay ziar bu baax a baax a baax.
Ne ko maa ngi koy ziar man tam bu baax a baax.
ndax Yaay Sàmm Mbuub la, Fatou Mbacke Mbuub la. Nee na moom yaag baayam Fatou moo la tàqaleeg baayam, ndax baayam moom baayam sa xarit la woon.
Waaw, Njaay Sàmb la, Yàlla xam na ko. Tey ci suba rek bi ma jullee fajar ñaanal naa ko. Sama borom seddan damaa woor ndax maa ngi gunge weer wi. Sama borom seddan damaa woor, waaye tey ci suba sama borom seddan na ñaanal naa ko ci lu leer, ci lu bir Yàlla ak Njaga May.
Fi la nekk moom, ku baax la, ci baax La bokk moom.
Teew na. Maa jaal mu bëgg jaal caam jaal mi ci ayre ak jaal mu neex maa woon ki mi bi woon ak naa borom Njaay mbijéen ko du kuma yàlla ndey ngoy borom baay bu baax bi mën a woy lool. Ànd na ma ak moom France googu la ñu ànd bi may enregistré, ñun ñaar noo àndoon en 1993, ñoo ànd France. Bi may enregistré ci Harrison, maa ak moom noo ànd la Bastille, ñoo ànd dëkk bu ma foo ma sa joué ci France rek, mbaa dëkk bu ma sa dem ci Amérique, mbaa fenn rek, maa ngi Njaay Samb ñoo ànd, yàgg nañu ànd.
Wante dama am ñaar ñoo xam ne.
Wallaay, maam Samba nag, maam Samba seen yaay nag, kooku baax rek moom lay am, ndax maam Samba day nit baax, am jom lool, waaw, gore lool, ay doomam yu góor bëgg ma. Doom ju ne, ndaxte bàyyam da koo gërëm. Njaay Samba dafa gërëm maam Samba.
Maa ngi nuyu ak jabaram yépp tam. Am na beneen jabaram, maa ngi koy nuyu bu baax. Xaw ma doomi maa Njaay maam Samba la, xaw ma beneen doomu jabaram la, waaye daal ci man di doon ci ñoom seeni yaay itam ay jàmbaar yi fàkk tëgg leen rek, ñu sonnal seen baay lañu wax dëgg Yàlla, ndax artiste ba mu dem.
Yaay, daa am ñaar ñoo xam ne daa am lu lay booleeg ñoom, ndax Caam lañ sant te ñoom ñaar ñëpp samay xarit lañ. Kenn ki Ajaratu Ndey Caam la tudd sa diwaanu Arlon, moom mooy borom Luxembourg. Keneen ki Ndeela Caam la tudd, ñoom samay xarit lañ te Caam lañ sant, te xanaa nag wax ci ku sant Caam moom du la jafe.
Ah waaw, ko sant Caam de neex naa waxal ko dog Ndeela ay ku ma jor dégg bu fekkente ne ay géwal lañu, ndax Caam sant dëkkul fenn. Am na ñoo xam ne ay bala mañ sa lañu, am na ñoo xam ne ay géwal lañu, mais ñun nag ay géwal lañu ñun. Ci kumbaag maali dog Ndeela sàmm xew mi ci jaay bi jën ku ci dul damel di teeñ mbaa ngay faral lam. Ñoom Lat Sukaabe moo dal ak seen maam. Sama jëkkër Lat Sukaabe dafa dal kër maamam, kër dogo la dal. Bi mar Sukaabe di xeexi dafa dal ak moom, mu génn mu fitt ko, mu ba Lat Sukaabe xeex nekk damel teeñ Kajoor ak Bawol desiwaat diggante ceeb ak lambaay di fu ma géwal nekkoon na nga wuy si. Ñuy wër sama maamu jëkkër ba jël seen baaraan, Lat Sukaabe teg ko ci jëwam ni ko lan la, mu ni ko dafa amoon ku ma gane si woon fitt ma, mu ni ko man la Lat Sukaabe, damaa bëggoon du ma xeexee ba moom Kajoor ak Bawol ma delsi diggante ceeb ak lambaay, fan la ngay damel teeñ Kajoor ak Bawol. Looloo kër dogo yaatu ba déggee ñu naan Faali maawa joor kuma samba yaay jëloon ku ci dul demee teeñ daa ngay fa làmb. Sama jëkkër ju baax ji ci askanu rëy woowu la juddoo, te man mi jabaram tam ci askanu rëy woowu laa juddoo.
Ndeela Caam garmi nga, moom ñeeño bu mag bi. Ndeela yaa ngi may dégg, dégg nga li yaay ki ne la am wax ci yow, dégg nga ko bu baax. Sama yaay bopp moom ajaratu Ndey Caam moom mooy borom Luxembourg, moom Arlon la dëkk, waaye kenn du moom, moom ku baax la. Ñi sant Caam moom dinaa wax ci ñoom.
Caam maa ngi dinaa ko fekk Luxembourg. Ci la laam nee na dana ma sa ñëw Luxembourg, gane si la Luxembourg, Babel Demba ne la waasi ku ci wane rey borom ak leen jóg way naa leen jóg leen nu dem kër bala mañ sa yee ñoo bari ngor fari ci ngi yi ñoom kenn du ñoom bala mañ sa yi kenn.
Adja Tabaski Caam rek.
Ah waaw, Amadou ma gàmm ak Boubacar Amadou Thiam Fatim Sey bagum kër Fatim Sey ñooñu ma wude bëggoon sogoy seen baay ma sogo pene doro maamam nga de set laate yàlla waali balla jow jóoba nga génn jer ma jowaar fàccam ngi bur jaaj bu buur jaaj naree ñaaw maamam ma déngu dee bandaram kan. Yow yaa ngi wax bala mañ sey yi ëpp maanaa baax lool, am maanaa riche, bëgg lu baax. Kono bala mañ sey dañoo riche, man lu ma takk ci wurus ñoo ma ko may.
Ndeela de ku fi rafet fii ci dëkk fi, ku rafet ci dëkk bi rek moo la defar, mooy borom salon Global Air Concept.
Waaw, moom ñoom noonu la mel, ay nit yu riche lañu, seen riche, seen askan riche. Ñëw naa ba tàyyi Belgique, wax dëgg Yàlla, ñëw di jouer foofu, wax dëgg Yàlla, dem Anvers, wax dëgg Yàlla, ñëw naa Anvers, ñëw naa rek Lille. Bi ma mujjee jouer France mooy Lille laa ñëwoon. Defe naa war na am 3 ans léegi bi ma ñëwee Lille ak léegi. Tubaarkàlla, macha Allah. Ndaje day Adja Ndey Ami Jaw mu baax moomu nga xam ne nag latti jow ma jow yoro jow ma jow xoor maam ku naag ay saak daaro ñu des plateau yi ndeer jowtil maam moo xol bi kenn du jow ma jow xoor maram caab Yaasin Faati ak Adja maam Njaay mu baax ma alburi biram pene njéme mu ci musa ko mënoon sa ab sama fan njéen mi daan tulo togi dappar kay jeg. Yow yaa ngi wax ay nit yu baax ñu am valeur.
Yaay Masiré Issa Dieye moom sama maam Masiré Issa Dieye moom mooy juróom borom juróom benn borom juróom benn soxna fukki borom fukki jabar ak ñaar juróom benn goro.
Waaw, Masiré Issa Dieye Fatim Penda Lat Sukaabe mi nga xam ne moo mayoon sunu maam li mu ko may. Masiré Dieye Fatim Penda Lat Sukaabe borom fukki jabar ak ñaar juróom benn goro Fatim Jóobu ma ko Fatim Jóobu ñoo ko du kéwe damel teeñ ma ko du kuma jaari la ma sas ne la njaay jaafuñ bi lat ne la paarar geewu la dama lebari ngoonu sobel mu riboog sunu maam ci danki réy la li futi pak ca tool ba ca 1549, ñooñu ay noobal la.
Am na solo. Yaay Abdoulaat Buur, li nga ko woy ci woy wi boobu tamit morceau boobu tamit morceau bu marqué la. La sës la ca sët baa nga ca maam ja buur la.
Laay lay la yaa ngi door a wax, yaa ngi wax waaja nag Abdoulahat surtout Alaaji Karim Fall. Karim Fall maamam moom la Cheikh Abdoul Ahad jëloon teg ko ci wetam. Abdoulahat ni mu juddoo rek la juddoo. Jën mbirum joojo Juuf gelo war bi mbokk ndey ma dikkee joojo sambu leen joojo demel maajoor Fatim Ngolo ñey seen baay demel ma xuruju kuleeg maamam bu damel la damel ma xuruju kuleeg daw dem seen jigéen damel maa samba takko dama lebel ngoone sobel maamam riboog sunu maam yi ci danki
Dégguloo ma naan ko tey ma dem Ndaat, mbaa ma tey ma dem Ndaat, mbaa ma dem kër Caasin, mbaa ma dem kër Maajoor. Foofu muy foofu la bokk. Xale bu am jom, bu dimbali ndeyam, bu jàppale yaayam, bëgg ay mbokki yaayam. Soxnaa ngi noonu France. Kooku man ndeyam laa, mu bëgg ma bëgg sama doom, di defalanteeg man, di waññi millions yu bari, dama may Yàlla bu mu gàtt fan. Bu baax ñuy am Amet Sambake, xaritam boobu Abdoulahat, lu ma ko way am na lu ca des, lu ma way rek am na lu ma ci bàyyi.
Waaye woy wi nga woy ajaratu Nafisatu de, moom Nafisatu Bàccili, fulla ji ci yow moom laa la nawe, xam naa ni.
Fulla ji ci yow moom laa la nawe, moom officiel la rek. Nafisatu Bàccili moom clinique attention, nee naa dama koy wax toujours, moom moo ko ma xam makam demba yow moom garbi la bu jigéen. Démb rek maa ngi jotoon ne teg moom ci julli gi hospital sama jëkkër fii ci Cheikh Anta Diop bi nga xam ne moom jàkkaarloo fan clinique Cheikh Anta Diop, moom moo ko ma naan ko directrice des cliniques, moom clinique bi jigéen jom, jëkkëram baax lool, am jom, moom tam bokk ci corps santé bi. Kon ñooñu man ku ma woy rek faris nga bu dëgg Yàlla.
Waaye beneen yaay, man li ma jaaxal ci yow, woy yi ni nga koy wooyee, jël maam yi toppante ko ni muy toppantee ñu xam ko, ndax di nga woy nit sax souvent de, xanaa am na ci maamam yoo xam ne du leen xam. Waaye yaay, woy ban temps bi nga ciy jël dina duré de, wala di nga ci jël benn temps bi de?
Way nag man bi ma nekkee xale ba léegi mosuma ko caaxaan, way kenn du ko fay. Fekkente ne damay def album, damay jël sama temps xool li may woy bu baax, air yi may woy bu baax, xool texte bi may woy bu baax. Naa ne mosuma woy kenn ba mu ni ki da laam mi de woyu ma. Ndaw bu dee laudatif la, dinaa woy sama géer ba mu xam ni woy naa ko. Tamit amul lu ma yéem a may. Waaw, ndax géwél moom boo ko di wonee yonent bi, Satu Jóob yóbbu na ma won ma yonent bi, may la wurus, may la xaalis, ma ne Alaaji Umar Si kër yow mënatoo fay ñii, man mënuma fay géer, mënuma fay géer. Lu ma leen wax rek su ma sañoon wax lu ko raw. Amul benn géer goo xam ne mas naa la way te teral, amul, amul.
Yaay, sa digganteeg Touba, sa digganteeg Touba.
Ah, Ahmadul Xadim sama sëriñ ñango. Waaw, man dama koy wax toujours, dama naan kenn ku ne am nga foo féete. Ragal baax. Man kilifa diine bu ne ci réew mi rek, ah, jox naa la, ndax waaw, ndaxte ñoom Cheikh Ahmed Bamba mooy sama sëriñ, sama diggante Touba, waa Touba deseelun ma dara. Ñaari xalifa yi sëñ Fallu ku ci ne war nga ma yonent. Cheikh Modou Moustapha Fallu lu yóbbu na ma Makka en 1992. Ma yóbbu Makka, daf maa woo ba ma ñëw, mu ne ma ndax mas ngaa dem Makka? Ma ni waaw.
Yaay, ci gone yi ko xamul, Sëñ Moustapha, sëñ Modou Moustapha Falilou mooy Serigne Modou Bousso Dieng.
Mu ne ma nga dellu. Sëriñ Modou Bousso Dieng, rakki gaynde Fatma ko tuddloo Jolof, gàggante na gànnaar te kenn xamul la mbokk yone. Kon Modou Bousso Dieng moom njëkk a woon yonent bi, won na ma yonent bi en 1992. Mu ne ma ndax mas ngaa dem Makka? Ma ne ko waaw, ndax man 1987 laa jëkk a aj Makka. Booba sama doom liir la, mi ngi am 2 mois. Mu ne ah, ma ne ko man mu won ma yonent bi en 1992, yóbbu ma Makka, amul lu ma mayul. Ko xam Seex Modou Moussa Fallilu rek, xam sëñ Modou Bousso Dieng, xam nga ki ne laam. Jërëjëf Mamadou Fadel, jërëjëf di Seex Modou Moussa Dieng baax. Seex jël si dolli leneen. Alaaji Baara.
Di ci nuyu doomam, mi ngi lay seetaan jamono bi, Aji Soda Mbàkke la tudd.
Barkalla, macha Allah. Ah waaw, demoon naa fa bi ma fi ñëwee. Alaaji Baara Fallilu bëgg baayam lool. Boo ko nuyoo, bu ma ko nuyoo, masaana nuyu ba pare, danaa man ko Mbàkke fa laa jóge, te xam nga fu may wax, danaa ma ndax dem nga jël sëñ Fallu ba ñëw. Ma ne ko fa laa jóge, mu ne ma boo jógee fii nga dellu fa. Bi sëriñ Modou Dieng nelawee, daf la mën woon loolu sëriñ Fall lu la sëñ Alaaji Baar dana ma loo sëñ Modou Moussa Fallu doon jox benn, danaa la ko jox ñaar, te noonu la ko defee. Won ma yonent bi moom Alaaji Baara won na ma Seydina Muhammad.
Ngi nuyu doomam bu baax, ndax man kër sëñ Fallu rek laa am. Ah, ma leen di ñaanal Ahmadu Xadim di sunu sama lépp, sëñ Bamba gépp taxawu nañ ma, teral nan ma, dimbali na kër sëñ Touba gépp nag laa wax, ndax kër Cheikh Modou Moustapha, ah, ak soxna Lo barkalla macha Allah, rakam ju baax ñi Astu Gay. Kon nga xam ni man njabootu sëñ Touba gi yëpp ma teral. Kër Cheikh Abdou Khadir bi sama Khadir mooy sëriñam, doomam moo taxaw, moo ko mu ko jullee, moo ko denc di sëriñ Cheikh. Nuy ñaan Yàlla guddal fanam. Di kër Cheikh sooy bi, xam nga soxna Baali mun taqaa sama sang bu tedd bu baax bi may defal lu na ci àdduna, ak soxna moomi sama sëriñ bi, ak mi nga xam ne soxna Baali mi nga xam ne sëñ Muntaxa koy denc, sëñ Muntaxa mu ragal Yàlla mi nga xam ne moo fi wutu Cheikh Ahmed Bamba. Nga ñëw kër sëriñ Baara noonu, nga dem kër sëriñ Soyibu noonu, nga dem kër Basiru Faatuma du maam mi ci pencu boppam noonu, nga dem kër sëriñ Baara, sëriñ Cheikh Mati Lay noonu, nga dem kër Cheikh Mourtada, Cheikh Abdoulaye Lahat Marema Jaxate mi ci ay bu neex gi, sëriñ Saliou xut bu samaanu jamono, Cheikh Abdou Khadir Ilimaani njabootu Xaadimu Rasul bu góor ak bu jigéen. Waa kër soxna moomi, nga dem kër soxna Baali noonu, soxna Baali, soxna moomi sama sang ak soxna Baali, soxna May. Ah, kon man sëñ Bamba mooy sama féete, loolu Yàlla moo ko def, ndax man murit laa, Cheikh Ahmed Bamba mooy sama sëriñ yëpp. Fu ci ne am naa fay xarit, am fay mbokk, am fay am di jàmm, ñu defal ma lu ne. Yaa ngi tudd léegi Koura Sarr, man la mook Alaaji Abdou Aziz Dabakh. Keroog bi sama borom kër nelawee, ah, dama defet kër Alaaji Abdou, bu soxna bu yaay sufi si ñëwee doy na, yaay sufi si ñëw na, soxna Ayda si ñëw na, Cheikh Mohamed doomam yebal délégation mu ñëw jaale si, méttu si jaale si na ma, lalla si jaale si na ma, kaltum si seen doom jaale si na ma, waa kër Sëriñ Babacar, ah, jaale si na ma, ñoom soxna Kalambay ak ñoom soxna Daba, kenn desul. Waa Laayeen yi noonu, waa kër Cheikh de Calaw Yaasin Jóob noonu, kër Cheikh Sadbu noonu, man ne yëpp wër ñoom maître Nafissatou Diop ñi nga xam ni ñoo ñëpp Alaaji Maalik la ñuy noyyi da waa Ñaseen la ñuy Cissé moo ko doon denc waa Ñaseen. Man daal ngir diine yëpp maa ngi ñaan Yàlla, yal na Yàlla def jàmm ci réew mi, def ko ci àdduna bi yëpp. Man ñoom ñëpp samay nit lañu, samay xarit lañu. Ah, ku nekk nag am nga fi nga féete, waaye nag bu baax keneen tamit fa mu féete nanga ko wormaal, nanga ko téye. Man day ci loolu laay dox, ndax ñun ñëpp daal wax dëgg Yàlla kenn si mënuma fay Sénégal. Loolu mooy mbas mi, Yàlla jàpp na ci, yonent jàpp na ci boo lépp nag. Boo leen kër wàllu yu tëdd Sénégal moo tëddul ci menn réew, mu ndax Sénégal jàmm rek a fi am. Wàllu yu tëdd Sénégal tëdduñu ci menn réew. Sénégal ay jàmm rek a téye nga li Cheikh Mountakha wax, nan defar jikko yi te kenn ku ne delluwaat ci Yàlla. Waaw, ñu ngi sant bu baax, te maa ngi sant bu baax. Man Touba moom mooy sama wasila.
Li koy dëggal mooy barki démb Rek yow la taamu ci Korité gi, télé bu mag Sen TV, yow la taamu nga ñëw wax ci këri diine yi, wax ci di bokkee.
Waaw.
Yaay jamono bi ñu toll nii, musique sénégalaise ak fi mu toll, duñ ànd ak yow jotaay, am chance am la ci émission bu ñu naan Gueweul Central te waxtaanuñ ci musique sénégalaise. Musique bi fi mu toll jamono bi, noo ko jàngate ak noo ko gisee?
Waaw, xam nga musique bi moom, xale yi ñoom tamit ñu ngi ku nekk ak sa touche, ñu ngi bay seen waar, ñu ngi góorgóorlu, ñu ngi góorgóorlu bu baax wax dëgg Yàlla. Ñu gën a jàng, ñu gën a xoolaat lépp rafet, parce que am na ci ñoo xam ne wax dëgg Yàlla ay waykat lañ yu mag. Ñun nag, ñun Yàlla moo nu may nu mën a way, am baat bu neex, macha Allah. Ah, mën a woy ba pare mënoo ko amul leen. Gis nga, boo mën a woy mën nga ko, soo mën a woy mën. Waaye nag ñoom ñu ngi góorgóorlu ci way, di côtoyer ci ñi mën a woy, di leen laaj, bañ a teg sa bopp star te di xoolaat daal. Mais am ñoom ñëpp a baax daal. Xale yi man samay xarit lañ daal, vraiment aw ma lenn lu may wax.
Naan leen ñaanal rek seen carrière gudd ba toll ni raw suñu carrière, loolu laay.
Mais comme fi musique toll ak ngay def, nga doon def tradi moderne ba mu yàgg, buñ la ci traduction bi musique traditionnelle bi, jàppoo ne bu tey buñ ci focaliser woon mun naa yóbbu musique sénégalaise sori, parce que nag ci culture bi ñu jël ko, ndax yow fu ñu toll nii luñ la jox nga woy, buñ la bu kora ñëwee nga woy, bu sabar ñëwee nga woy, bu ñëwul sax nga woy. Gisoo ne xale yi tamit war nañoo mën a gën a focaliser wu, gën ci gëstu?
Waaw, musique traditionnelle mooy sunu teet, ñun ci la ñuy root yi, mën nañu ko bu baax, mais musique moderne bi moom, musique traditionnelle boo gisee ay Mory Kanté, yàlla na ko Yàlla yërëm, ndeysaan, barki dem la malien yi, ah, mais ñoom ñëpp ñoom dañoo favoriser la musique traditionnelle ci seen instrument yooyu, dañ mosuñu bàyyi seen instrument gannaaw, parce que say Mory Kanté, ndeysaan, maa ngi gis balafoniste neen wax, je man balafoniste la, mais maîtriser kora, waaw, maîtriser ñoom si dañu téye seen traditionnel, dugal ko ci seen biir musique, duñu dem fenn sans seen instrument traditionnel bokku ci. Solo la, waaw, instrument traditionnel yi nañ koy favoriser, lu am solo la ci way yi, baax na lool. Te ñoom li ñuy jaay tamit, ñoom li ñu jaay kenn jaayu ko, parce que ñoom seen dina jël seen culture dugal ci biir. Sant Yàlla rek, sant Yàlla rek. Musique moom loo ko jox delloo ko, ñun ñu ko respecté, ñun de ñun luñ ko jox rek delloo na.
Kañ la ñuy xaar nga taxawal ci Sénégal, comme ni ma la ko ñaane sànq, nga taxawal loo xam ne di nga mën a jël soxna yu ndaw yi di leen jàngal nu ñuy nekk ci néegu sëy?
Ba fi nu toog ci
Parce que am na ko ma envoyé léegi message ne ma na gën a insister yeddaat xale yi ci sëy, parce que xale yi dañoo jàppee sëy mbub mu ñuy sol rek summi. Xam question boobu jàlloon nañ ko, waaye nit a ma envoyé léegi message wax ma ko.
Xam nga yéen xale jigéen yi moom, bis bu ne ma wax ko sama doom, sama doomu moroom ñëpp daal, sëy daal dafa metti. Sëy daal du garaam bu la ne, sama yaay moo ko waxoon ne sëy du garaam bu ba saa yu la neexee summi. Sëy daal du contrat. Sëy daal saa yu la neexee rek nga indi yeneen détail res ak amul condition, lii ngay def, lii laay def. Europe jigéen ñi ay jàmbaar lañu, parce que Europe benn xale bu jigéen du seetaan jëkkër, da ngeen di jàpp fii, ñoom ñu jàpp feneen, waaye bàyyee ak lépp parce que attanuñ ko, parce que mënuloo jël kër Europe yor lépp ci kon looy jox sa ndey ak sa baay.
Nga fi gis nag sa bàjjan de mu yeewu, wóor na Yàlla di ko xëccoog yow.
Parce que yéen tamit
Léeg nga gis ko fi tamit, am na fi ñu baax lool, waaye am na fi ñoo xam ne it ñëw fi soppeeku yomb na leen de.
Ah waaw, waaye nag yéen tamit li ma wax, yërmaande ji rek, saaga du sëy, du sa jabar, dóor sa jabar, wax wax ju ñaaw aussi, ko taxe ay yeneen, loolu tamit sëy. Yéen tamit da ngeen di laa soxna yi. Waaw, loolu daal moo ci, waaw.
Boobu am na solo. Yaay, ñu jukkiwaat beneen woy laaj la ci, ndax da ngaa wax ci fondement jumaa ji, miire armeel yi. Waaw, maam woy wi ni nga ko wooyee dafa yéeme de, ndax ci daa mel ne moom da nga koo defar rek biographie li Pape Cheikh di wax. Nee na yaay daa am dégg-dégg.
Waaw, Waaw, sëñ Modou Moustapha moo fondement jumaa ji.
Armeel yi.
Jumaa ji bàyyee ko ak Sëriñ Fall. Moo jëlee raay bi Njaarim indi ko Touba, sëñ Modou Moustapha jëlee Xaadimu Rasuul Njaarim indi Touba, fondation jumaa yi Touba soo ko dem te booba jox ko Sëriñ Fallu, Sëriñ Fallu egg jumaa ji, jiite nit ñi, bàyyi ko Cheikh Abdoulaye ba na gën a ba léegi jumaa ji du mat mukk, ndax ku toog bay sa waar. Dégg nga sëñ bi yéeg, ku nekk ku yéeg rek am nga sa waar. Yaa ngi gis Muntaxa taxawal na université bi. Waaw, murit moom joxe rek, loo am rek sëñ Tuubaa, waaw.
Loolu am na solo, waaye dañuy dem Tiwaawoon. Am na Tiwaawoon ni nga woy soxna Umu Kalsoom dabaa xëy sa baay. Yaay ni mbaa ni may def ak yow, mbaa ni may pelloo ak yow ni bokkul ak ni gars yi di pelloo ak yow de. Man de damay jël morceau par morceau ñu di ci waxtaan wala.
Waaw. Yaram kat dem ma ne maa boy ma ci at jaan yi nee nañu d'accord nanu xaadir laa yéen ñëpp a bëgg ak alajab Alaaji Abdu xolu li ñëpp la. Gaawoon xolu ñëpp la. Alaaji Abdu Aziz Dabakh moom ma woy, ah, tubarkalla macha allah, ay tubarkalla macha allah, ay doomam ñoom Alpha Si, ñoom tubarkalla, sëñ Maodo Si, ah, ba tey ji ci xalifa bi fi nekk di sëñ Mbay Si Mansour, noonu la ma bëgg lay, noonu la ma bëgg. Njabootu Alaaji Maalik gi yëpp tubarkalla macha allah. Alaaji Abdu Aziz Dabakh, su ma woyee Umu Kalsom bi ma ko woyee, yaayam may na ma at ba at ma delsi. Waaw, kooku mooy soxna kan de maane maa boy ma ci at ma joxoon caqu ngalam bi jar 4 millions ci Sorano en 1915 la woon. Loolu ak loolu la soxna Tabara atte dëgg mooy sant mooy Umu Tabara.
Ak it ñu ñëwaat ci li nga woy borom ngot ak nguur, nga woy ci taalibeem bu mag bi Cheikh Amar, woy ci it docteur Cheikh Kanté. Kenn ku ci nekk nga woy.
Waaw. Borom waa Sëriñ Saliou moom tubaar bu sama xol yëpp gis ñoo ëpp ñu gis waa kër Sëriñ Tuubaa yi, ndax Sëriñ Saliou dafay nekk mucc ci doomi Cheikh Ahmed Bamba yi, borom ngot ak lagan, borom njëndee ñu sama waaja nag mu ko dul moom. Nee naa ko koy sa gànjar gi ngay waajee bis bu nekk di Cheikh Ahmed waaji mar ma tubaaba camiñal nga yàlla bi ci jaam ñi mi dina paate tàggat bu ma naar am ko te njàkk yéen mi jéemut mu jor maam paate jor maam mag Ibra jor maam ma ñetti doomi jor maam yi kenn ku ne ber nga daara ji nga tee. Waaw, sax ak njand moom tubaarkàlla macha allah, moom mooy Sénégal ñi koy ñaanal wér bu baax ak wér. Kooku ku lekkul ala ku lekkul ku ñamul loxom amul, lekkul ku ñamul loxom amul ci Sénégal. Te nag am benn ngir dina goo xam ne alalam dugg ci moom, déedéet, fépp lay dem. Cheikh Amar, Sëriñ Saliou moo kooku mooy Sëriñ Saliou borom nga doon lagan, borom njëndee njurul ak waaw mooy. Loolu moom moo nekk rek. Kontaan naa ci yow lool nag moo
baax a baax ci yow. Ngewel Central tey lañ ko ubbiwaat ndax dañ ko ajoon.
Di la ñaan.
Sama yaay moom def na ci man plaisir bu mag a mag a mag a mag. Man de kontaan naa te Belgique kontaan na, page yu Sénégal, association sénégalais nekk Belgique tamit kontaan nañ.
Morceau yëpp nga mokkal, lépp nga man, kon loolu aw ma payam. Te danoo da te yow yaa ngi Europe, maa ngi Sénégal, maa ngi lay ñaan ngay wut foofu, yàlla na la yomb barke Yonent bi. Jërëjëf.
Ay yóbbante de wàcc na fi, ñi nga xam ne ñooy commentaire dinaa la ci baaxe ay yóbbante, mënu maa jukki yëpp nag, waaye dinaa la ci wax ay nit rek. Ku mel ne Ajaratu Fatou Badiane, Badiane Sakura Wali, moom nee na kontaan na ci yow, ak Sagar Ndiaye, Jéeri Sow, ak Ajaratu Binta Gueye, ak ki nga xam ne mooy Ndeye Henriette Seck, borom OVIP Sénégal, moom nee na mbokkum Youssou Ndour nga koy woy, ci Youssou Ndour nga koy woy, nee na moom gawlo la.
Ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Ak sama magi bopp koo xam ne ña nga géy la, kontaan na ci yow. Yaay Belgique yekk si sa yekki sow ndaanaan.
Maa leen raw, maa leen raw, maa leen gën a bëgg.
Waa Belgique daal kontaan nañ.
Waaw, waa Belgique ñëpp kontaan na ci ñoom. Waaw, nuyu Ali Ndiaye bu baax.
Waaye yaay nag, yaay da ngay ñëw Belgique de.
Nuyu waa
incha allah bu Covid bi jeexee de da ngay ñëw Belgique incha allah.
Dinaa ñëw Belgique incha allah bu confinement bi jeexee rek. Bu mbas mi daal yal nañ ko yàlla teg, ndax moom du gor, ndax moom bu doon gor wàccu
na. May dégg promoteur la, ma ngi ca diwaanu Italie.
Ñàkk na.
DJ Laurent mi ngi Luxembourg, Jordan Fall mi ngi fii, ñooñu ñëpp sumay grand lañ te ñu ngi may dégg incha allah rabbi dinaa leen nekk. Sama yaay day ñëw Belgique, da ngay ñëw Belgique ñu mbeeraay incha allah.
Dinaa ñëw Belgique leen wayal leen ba tafet incha allah yal na yàlla teg parce que dem rek lii daal dina dégg na ko dégg. Waaw, sama doom la moo ma doon defar, xam man xaw ma ci téléphone dara, lépp moo ko doon defar, mooy sama doom bu góor, sama doom bu góor la.
Jërëjëf yaay booy.
Waaw, jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf.
Jërëjëf, kontaan naa. Maa ngi nuyu ñëpp diaspora bi daal, lu ma fi wax te kiiwul nan ma ko jéggal, xam ne gàtt la, waaye te yaakaar naa ne lépp mbégte la daal. Sant yal na Yàlla, kontaan naa, merci beaucoup, jërëjëf.
Jërëjëf yaay.
Kon nag ba beneen
Baax na, jërëjëf, ba beneen yoon ci yeneen daje. Jërëjëf yaay booy.
D'accord, au revoir, au revoir, merci beaucoup. Jërëjëf. Ndeysaan, ak a baax.
Dégg ngeen ko, Ajaratu Kiné Lam Maam Bamba la woon, ñu def mbeeraay pello. Gis nga ko, tey dañ koo changé ci beneen concept. Gis nga bi ñëwee dañoo waxtaan ak moom ci ay morceaux. Dégg ngeen thème yu am solo yi ñu waxtaane, muy musique sénégalais, mu bay ci waaram, def ci lu ama am solo. Dégg ngeen ko, saa bu ngeen déggee mu wax rek xam ngeen ne lu baax lay wax, lu rafet lay wax. Gis ngeen ko barki démb rek, télévision bu mag a ko invité pour mu wax ci diggante kilifa dina yi niñ bokkee. Te wax dëgg Yàlla da koo mën, Yàlla may ko ko, Yàlla na Yàlla guddal fanam. Mën na woy, mën na li muy def. Ajaratu Kiné Lam Maam Bamba jàmbaar la te xam na li muy def. Ñu ñëw léegi dugaat Gueweul Central, li des ci temps bi.
Ko Seex Saad Bu ci sa barke man naa ko. Keroog la suli néew ya Ndar géej, yóbbu leen Gànnaar, wax la Omar Faal ca Lompul, dekkal bay la Njaay ca ngumba ngewul, ñu ko ma bu ñu nere Njaay mba njafañ mba njaare bor sa Njaay wàllu la.
Banjaay banjaay bor sa njaay ma njaay bor sa njaay wàllu la.
Ajaratu Fat Seex yaay Fadel yaay Yaasin la nuy jooy. Biram Yaasin buubu samaam dafa jël ko njoogu ñang am ca maali kuma ko njoogoog Yaasin ko njoogoog ak ma kuma ko.
Mbaa kontaan ngeen, mbaa seen xol sedd na, yéen ñi nga xam ne yéen a bëggal Gueweul Central seen bopp. Am na solo de. Xanaa tey yaay Kiné Lam lañ ci samedi prochain ñu indi laatal leen ndaanaan lu mag a mag a mag, ndaanaan lu mag lañ leen di indil samedi prochain incha Allah. Diop bu Sénégal kontaan ci yéen. Waaye nag ma commencé nag tey, ma commencé tendance Sénégal, Sénégal laay tendance tey.